Mooy Keba Seck barki démb sortie bi nga xamante ne bi def na ko, wax ne Wally Seck, Bambaly Seck, Mandiaye Seck ay doomam lañu, mais amuñu kilifa. Et vraiment mu nekk sortie boo xamante ne bi ça a créé beaucoup de polémique. Donc mi ngi ko defee woon barki démb si benn ITV, benn émission bu nekkee foofu Kër Padros sama Sénégal. Donc ñu ngi wax ne nag vraiment li tax mu créé beaucoup de polémique sax mooy nit ñi yàgg nañoo wax ne Keba Seck Wally, Keba Seck Wally, il y a problème. Donc keroog bi mu toogee ci télé bi nag, li mu wax mooy Wally mu ne ñooñu sama ay doom lañu, man ak Thione ñoo bokk ndey ak baay, Wally sama doom. Mais soo amee ay doom naam, d'accord na ne succès Wally mooy succès boo xamante ni bii ba musique juddoo Sénégal ba tey succès boobu mosu fi am. Donc phénomène la, ndangul na ko succès bi. Mais nee na soo amee doom, même bu nekkee Michael Jackson sax sa doom la, te nga am doom du la woo téléphone, du la seet, du la nemmeeku, même bu dee ngénte sax doo ko yëg. Donc loolu la Keba wax keroog. Mu nekk nag loo xamante ni bi aussi daf ko booleeg rakkam yépp, ñoom Bambaly Seck ak ñoom Mandiaye. Li mu leen reproché rek mooy nit mënoo koo tagg tey, suba nga xas ko. Donc pourquoi ñu génn def ay sorties ci réseaux sociaux yi? Bu ñu ko tàggu woon ñoom wala ñuy tàggu seen ay kilifa, du ñu ko def. Donc dafa wax ne ñoom amuñu kilifa, mais waxul Mandiaye kese wala Bambaly kese, mais def ne ñoom ñëpp ci benn loo bi la leen boole. Fàttali ne Mandiaye ne Bambaly aussi dafa dem Suba Tel musique. Waaw, Jimbori.
Moo ko laaj seen seen jigéen.
Ah, man na ma Na wax.
Seen jigéen. Non, moom Moom si askan ba la bokk quoi.
Na wax. Na wax.
Xam nga tey boo ay mbokki jàmbur.
Mbokki
Bala nga cee wax. Moom moo gën a jege. Dañ koy bàyyi mu wax ba pare ñu wax daal.
Waaw. Waaw, boo ma ci boo ma ci waaw, man nangu naa.
Comme ça quoi, wax dëgg Yàlla, parce que moom doomu coon.
Ragal féete day xañe wërsëg. Parce que man faramarin laa.
Waaw.
Mais li ma la mën a wax, nañ jàpp ni papa buy wax ak ay doomam la rek.
Ok.
Waaw, papa buy wax ak ay doomam la rek. Man de loolu laa jàpp te loolu laay gis, comprendre nga? Nañ jàpp ni papa bu wax ak ay doomam la rek, bu waxtaan ak ay doomam rek, waxu kilifa la. Na ñëpp jàpp ni papa buy waxtaan ak doomam rek. Wally na xam ni Kéba papaam la, Mandiaye na xam ni Kéba papaam la, Mbambaali na xam ni Kéba papaam la. Man daal nañ ko
Ñi dañoo jàpp ne Keba dafa def faute, ñi jàpp ne Wally moo def faute.
Man nag mënumaa sori foofu parce que bu may wax bëgg naa wax lu ma maîtriser wala lu ma xam, comprendre nga? Bëgguma wax loo xamante ni tey dinañ ma ci sikk wala ñu ne ma waroo woon waxee ne waxooy nii. Mais man li ma jàpp daal mooy papa bu wax ak ay doomam la. Waaw, c'est un problème de famille, donc yoonu kenn nekku ci, nañ ci neutre. Lu dëgg, ku ci mën a wax lu rafet nga dox ci lu rafet, ku ko mënul nga neutre ci, parce que deret bi la, c'est le sang, ñëpp ñoom ñëpp bokk.
Mais yow yàgg ngaa dégg ne coow am na diggante Wally Seck ak Keba quand même? Parce que ci Boo ko dégg fenn.
Non, musuma ko dégg, barki Cheikhul Khadim. Musuma ko dégg, musuma ko dégg. Man Kéba su ma demee soirée am danaan ma soo bëgg soo gisee ma bëgg la, li nga bëgg Wally moo tax li nga nekk faramaareen. Kéba loolu la may wax su ma demee soirée am, barki Cheikhul Khadim. Bañ na ko ba su may woy sax ci Wally Seck la may woy man. Kon góobu ni foofu problème am na fa. Dama dem soirée muy woy woy Thione Seck, may jooy, moom tamit mu wàcc seen bi, Kéba kottu ma di jooy gaynde.
D'accord.
Nañ jàpp ni papa buy waxtaan ak ay doomam rek. Waaw, man daal man dama bëgg chaque jour rek nay rafet daal. Man loolu rek laay ñaan, surtout entre famille ak famille, nay rafet.
Mais dafa am loo xam ne benn constat la, constat la. C'est vrai que showbiz la nag, affaire de famille la, mais constat la. Te bu ñu constaté aussi dañuy wax, parce que ñun aussi ci showbiz bi lañ nekk. Keba Seck ak Wally dañu bokk benn jour bu ñuy tëgg, par exemple dimanche bi Keba di tëgg gaynde dimanche, Wally Seck di tëgg Vogue. Affaire bi genre mel na ni benn concurrence, indi nañu concurrence ci seen diggante ba nga xamante ne bi dañuy Vogue mooy gën a feeñ.
Non, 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 non. Non, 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 concurrence amul foofu.
Ba vendredi bi nga xamante ne bi léegi Keba ak producteur bu bees bi muy liggéeyal di Jëri Ngoone, nga xamante ne bi Keba léegi mu ngi baaram, mu ngi Five.
Five. Par vendredi.
Voilà, nga xamante ne bi par vendredi la fay tëgg.
Waaw.
Te jamono yële bi fi Wally Seck demee tukki, Keba jëloon nañu boîte bi ñuy wax Baaramu.
Baaramundi, waaw.
Jox ko ko mu fay tëgg.
Waaw, mais parce que Wally nekk fi woon moo tax. Mais liñ koy bàyyee mu fay, ñu jox ko Kéba Seck. Xanaa xamoo bu Wally tëggul ñuy baali Wally Seck dañuy baal si Kéba. Xanaa xamoo loolu? Staff Wally ñëpp dañuy baali Kéba, mbaa xam nga loolu?
Si.
Mooy fees dell soirée Kéba.
Bien sûr.
Comprendre nga?
Bien sûr.
Wally Seck vendredi yi tëggul, Kéba dafa war a tëgg Almadi, mais loolu dara nekku ci. Donc bu ñu indi fu dara xajul, bu ñu fa jéem a def dara, bu ñu indi polémique ci diggante boobu, papa ak doom la, ngir Yàlla wa rasuuli, li ñu sarax bu ñu indi problème foofu.
Yëg nga ne aussi Kéba dafa am ay projet ak Ibou Ndour, waa kër Youssou Ndour.
Mais loolu, mais c'est normal. Mais Wally Seck yorul label, yéen tamit loolu ngeen xam. Wally Seck yorul label. Wally yorul label production yéen tamit.
D'accord.
Aha.
Dinaa ñëwaat ci yow.
Tamit.
Jimbori, ok. Sa analyse déjà, sa première analyse avant ñu ñëwaat ci Ndeye Gueye.
Non, man xam nga lan laa siy wax. Mbokk jàmbur.
Waaw.
Bu ñu la ci xajalee ba dugal la ci, bu ci dugal sa fayda ak bopp.
Ok.
C'est ça. Dafa am ñoo xam ni yamuñu ci wax ji kese, dañoo dem bay xas Mapenda Seck, xas Ousmane Seck, non, xas Mapenda Seck, xas Kéba Seck, te loolu du yoon, du dëgg. Gis nga Rasulullaay mi fi gën ba keroog ba mu génnee àdduna, Yàlla dafa ne na ñëpp arrière bàyyi kook ay mbokkam. Moom Rasulullaay. Aliou ak Abdallah Ibnu Abbas, ñooñu defe naa ñoo ko sang. Yaa ngi dégg? Kon di entre Waly Seck, Bambaly Seck ak kii naka Mandiaye Seck. Kéba, ma wax la dara si Kéba. Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga kuy dëggu, Thione Seck moo la gën a dëggu.
Dëgg la.
Te Thione Seck ku xam, parce que ñun communication Thione Seck lañ daan déglu, ku xam-xam ni Thione muñ na lu bëri, gor piir la. Dafa dundaale ngor ba keroog mu fiy jóge, parce que saa bu defee communication, Thione ci ngor lay wax, ci ngor, ci dignité, ci ngor, ci dignité. Xoola, ubbil vidéo am yépp, ci ngor, ci dignité lay wax. Parce que nit ki sa vidéo mun nañ la, sa vidéo ak sa communication mun nañ ci xam yow yaay kan. Xoola, dëggu ci Thione Seck bu doonee 10, Kéba jël 5 yi. Xam nga loolu, nit ku dëggu la. Yaa ngi dégg? Parce que man damay informé wu, damay laajte. Te ki ko wax ku ko xam la, Kéba nit ku dëggu la. Am na beneen jigéenu Thione Seck tamit, Xadi Seck xaw ma, ku dëggu la.
Xadi Njiin Seck.
Xam waaw, ñu ne ku dëggu la. Ba pare gis nga Seck Seck yooyu, Yàlla dafa leen defal loo xam ne boo seetee tey xeet boo xam ne ñoom dañuy woy, kenn ku si nekk bu woyee nga ni gongo, ci ñoom rek laa ko gis boobu ba léegi. Ba pare gis nga Mapenda wayalog la, Ousmane wayalog la, ñoo ñëpp wayalog lañ. Yaa ngi dégg? Mais Kéba Seck li mu wax aayul. Mais Bambali, kaa ma wax la benn affaire, Waaril rakkam la, kii Bambali rakki Waali la. Waxal tey jii mu ñëw si Waali ànd ak moom liggéey. Thione Seck pourtant nekkoon na fi ñoom Mapenda tamit di xarmat.
Dëgg la.
Am na wala amul? Ñoom Assane Ndiaye di xarmat. Ñoom ñëpp di xarmat. Ginnaaw bi mu leen jàngalee métier ba pare.
Dëgg la.
Moo leen jàngal métier, xam nga ku ci nekk moom nga daan aw. Boo aw kii moom Thione moo kii Mapenda moo nettali ne bi Thione nekkee Baobab, su fekkee amul temps pour dem, Mapenda lay yabal. Bu Mapenda demee, li Thione war a way, Mapenda moo ko daan way.
Li ngay wax ni la preuve, Ousmane Seck bi muy door ci Fatou Guewel la doore. Te boobu coono ngi fi.
Waaw, mais dama lay wax ne la Bambali dem suba teel, ma Njaay Sekk dem fële, Kéba seen papa di tëgg feneen, du dara. Ñun ñëpp, xool, kaay ma wax la dara, ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg.
Du dara. Sa néeg de wala.
Mais dama ne Kéba, ndax li muy joxe këram donte mooy seen papa, Kéba seen papa la. Ba pare Kéba tey kii kan la Kéba.
Bàyyi bu téléphone sonné wala dara sonné ngay dagg sa wax, del continuer li ngay wax, arrête. Oh, toi aussi.
Xam nga kii dafa am Non, dafa am benn comprimé bu may wër, boo ko amee dimbali ma ci.
Yaa ngi wax lu am solo. Ban comprimé?
Liy faj kon. Yaa ngi dégg?
Dama kon.
Dafa kon, billaahi, kii dafa kon de. Yaa ngi dégg?
Mais li nga wax ni am na solo, eggalil.
Non, ma ni Kéba tey li muy yóbbu këram, wax dëgg Yàlla, même ay doomam jox ko ko, ñaqam ak ñaqam moo gën a baax ca kër gi. Bambaali wax dëgg Yàlla dafa yor ndey yor baay. Yaa ngi dégg? Li muy yóbbu ci këram bu doonee ñaqam dana gën. Gis nga Waali, ñun ñii ñëpp moom lañ sopp. Waali nag xëy na moom bayra bi ci moom la ko Yàlla def quoi, lu ñu yëkkati rek dañ koy wiire wiire ba taf ko ko. Mais tey jii jàmbaar nga, fi ñu lay fayee ak fi ñu lay mayee, fan moo gën?
Alors ñiy wax ne
Ah yow àggale ko ba pare. Ma ni fi ñu lay fayee ak fi ñu lay mayee fu gën?
Fi ñu lay fayee.
Fi ñu lay fayee, sa mag dalay jàppale, mais ku ñuy, mais tamit dama ne ku ñuy raxasal sa ginnaaw, est-ce que raxas sa kanam warulaa yomb? Bu leen Waali dee jox ñu dem deewoo tamit day gën a baax. Parce que gis nga ñoom ñëpp kenn mënul dindi deretu cekkeen gi ci ñoom.
Mukk ci àdduna.
C'est que ñi ciy wax laa wax ni nañ fexe ba wax lu ñu xam. Gis nga Kéba Seck mu dem seeti ñoom Waali, seetiwu leen yëpp, terewul fu la Kéba romb looy njëkk a xalaat papay Waali la. Fu mu la romb looy boo ko gisee looy xalaat ci moom? Papay Waali. Bu la Waali rombee looy xalaat ci moom? Kii doomu Coon Sekk la, Coon Sekk rakkam diw la. Looy xalaat ci moom? Li nekk ci sa bopp te mënta dañ, mais ndax loolu rafetal ko gënut?
Gën de.
Waxal. Gis nga famille boobu bu leen kenn jaxase. Kéba dem seeti ñoom waaleeg demul seeti leen ak Mapenda seet si leen ak seetiwu leen ak yooyu yëpp terewul ñoom ñuy seen baay.
At jëmboor est-ce Waaw, mais bul wax jaxase nag, kenn jaxase wu leen ah, parce que Kéba moo.
Waaw. Non, dafa am ñeneen, dafa ci tontuwaale ñeneen.
Kéba moo def ay révélation, Kéba moo génn wax Kéba ak Thione ñoo bokk ndey ak baay. Kéba bi yoon ma Samba waxul, ma Demba waxul. Par contre am na ay détracteurs Wally Ballago Seck yoo xam ne yàgg nañu wax naan woy Wally jàppalewul rakkam yi, donc mi ngi woo yeneen artistes di leen boole ci ay compil. Loolu gis naa sax ay journalistes yu koy posé Bambali ci ay interview. Bambali ne leen man ak Wally sama deret la, bokkuñu yoon, xam nga xaaruma ko ci musique. Li ma koy xaar mooy sama mag la, ñoo bokk. Mais cette fois-ci Kéba moo révélé mu ne booy yi amuñu kilifa. Suñuy ngénte sax du ma ko yëg. Loolu Kéba ko waxal boppam. Loolu moom nañ ci génne jaxasekat yi vraiment. Ak lu ñu mën a jaxase nag, loolu moom Kéba ko waxal boppam. Da nga naan soit lu mu waroon a wax ci télé bi la, wala lu mu waroon a jël téléphone am woo leen wax leen.
Non, nit moom Non, nit moom boo nee bu sama baay doon dund dinaa ko respecté, dinaa ko defal taraanga, dinaa ko seeti. Sa rakk baay di dund xamalu la dara, sa baay bu doon dund du la xamal dara. Bu dee noonu la demee. Yaa ngi dégg waxtaan wax dëgg ca la dëgg-dëgg. Dégg nga man de man lu may def il faut ma yëgal ko sama rakki baay, sama baay nekkatu fi. Mais tamit kantan papa bu génn di wax ak doomam doo xam lan mooy affaire bi quoi. Yaa ngi dégg, doo xam lan la. Xam nga Kéba wax na ni ñetti booy yooyu amuñu, mu ne ñetti booy yi amuñu kilifa. Du dëgg. Bu leen saaga woon lu ci nit man.
Kenn dara, kenn mënu ci leen.
Waxal.
Mooy seen baay.
Loolu moo ko sañ a wax. Gis nga Kéba moom may la dara. Est-ce que xam nga Kéba comme Thione Seck la?
Dëggu.
Thione déedéet, Thione Seck fu ko wax fekk dëgg fa la koy waxee de. Da nga daan gis ñu koy introsé sax mu wax la benn affaire boo xam ne da nga yow da nga naan mais lu tax mu wax ko fii? Noonu la mel. Kéba li mu gëm lay wax. Yaa ngi dégg?
Loolu mooy nit sax.
Waaw, xoola Kéba lu mu gëm lay wax ba pare. Man bi ma demee gëstu ji ko, dañ ne ma 10 dëggu yu nekkoon ci Thione Seck, boo ko dee wër demal cinq yaa nga ca Kéba ak seen Xadi Seck ak ñeneen ñooñu ñëpp. Ñoom daal xamalal la ay mbokki neen du ñu yàq seen mbokkoo. Du dëgg. Waly Seck mooy magu booy yi, mais Waly Seck est-ce que xam nga wa bu fekkente ne dañ ko jaarale yoon, seen papa yi nekkul Waly Seck moo leen di boole, mais xale yi Waly moo leen war a boole. Ñi mu mag moom moo leen war a xëcc boole leen. Mais ñoom Kéba aussi ki ci mag, yaa ngi dégg, ki mag xaw ma Penda mooy boole ñooñu. Du dëgg. Bu ko defee lépp dellu fa mu newoon.
Ok, am na question boo xam ne Ndeye Gueye laa koy posé parce que ici loo waxati waxati boo gisee nen ne ngi ku ne xam ne ni Mandiaye Seck ay jamono donc kër Waly nga ko doon gis tout le temps, Waly la doon nekkal tout le temps.
mu jeex.
Bu ñu nee bay gis Mandiaye Seck, gëj nañ ko gis mu affiché ak Waly. Bi ñu ko gisee soirée Pape Diouf sax dafa créé ay polémique. Je pense que yéen a fa nekkandoo woon. Ñu ne lu xew? Soirée Pape Diouf temps yi passé, yow yaa ngi woon ci soirée bi.
Fan la woon? Baara Munde.
Waaw, soirée bi Mandiaye Seck ñëwoon.
Baara Munde.
Yow yaa ngi fa woon.
Man bi may génn di ñibbi la ba La dajeeg Mandiaye ci bunt bi ñu nuyonte.
La Mandiaye ñëw. Exactly. Donc ba lépp daan tolloo moom.
Non mais c'est que gis nga gis nga man chaque jour ah.
Mandiaye daawul dem soirée Pape Diouf quoi. Et puis, Am na lu xew.
Gis nga ñun ah, ñun sénégalais yi, bu ñu bët bu bëggee xool lu ñaaw rek loolu lay xool, nopp bu bëggee dégg lu bon rek loolu lay dégg, gémmiñ su bëggee wax lu bon it loolu rek lay wax. Mais bu ñu bëggee def suñu bopp yi problème ci famille, ci ay mag ak rakk rek, problème rek la ñuy gis. Man je vois que amul problème quoi. Peut-être kenn ku nekk ak sa yoon, mais fa ñuy déggantee wala fa ñuy gisantee ñun nag duñ ko fekke nag, wax fa dëgg Yàlla.
Waaw.
C'est vrai ah.
Bu ñu xewle woon léegi ngeen gis leen ñoom ñu ànd de.
Ah ouais. Bien sûr.
Ndeysaan.
Ah.
Gis nañu bërki démb Wally Seck bi mu wàccee benn dëkk, man xamatuma ban dëkk la, je pense que Amérique la, voilà. Wàcc na dëkk bi ñu naan Amérique, fekk fa doomu Ousmane Seck bu ñuy wax Bamba. Mu wàcc ci aéroport bi, Bamba di ko accueillir, mu summi daraaj solal ko. Maa ngi seetaan image boobu, doon nañ ko partagé ci internet bi. Donc kooku doomu Ousmane Seck la, ñu ngi nuyu seen yaay yi Jaja. Donc ñoom génne nañ sax benn single temps yii passé. Mais gis nga Wally Seck bi mu gisee rakk ji rek. Ousmane, loolu sax bëgg naa nga seetal ma ko ci internet bi. Wally dafa summi daraa ji solal ko doomu baay bi. Donc loolu aussi nga gis ne Wally ku bëgg mbokk la.
Waaw, mais gis nga mbokk kenn mënu ko dindi. Da nga koy jéem a dindi sax, am na mbokk yu juboowul, mais mbokk kenn mënu ko dindi.
Ku bëgg mbokk la, mais nag.
En tout cas dinaa la wax dara. Doom baay moo gën a dëgër. Yaa ngi dégg? Tey boo bëggoon a def Wally loo ko war ta def rek, da ngay gis doom baayam yooyu jóg. Boo demoon fi ñoom ma bambaali nar leen a def loo leen war ta def, di nga xam ba xam ànd nañ wala ànd.
Waaw, dëgg la de.
Du dëgg? Waaw, comme ça. Mais nii man dama doon gis ni Thione Seck dafa doon way fee, ma penda di way, ku nekk di way say way, te taxul woon mu yàq dara. Yaa ngi dégg? Du noonu?
D'accord.
Waaw, loolu la rek.
Cas bi ñu jëm nii, Jimboor, yow ci nga bokk, yaa ngi ci biir cas bi.
Kaaban.
Ndella Madior mii, émission bi mu demoon di RDV. Gis nañ ci benn plateau ak ay animateurs yoo xamante ne bii franchement.